Mooy Ibou Afia, mooy la may wax rek naan mën nañ ne mbëru Medina yi, mbër bu ci gën a sawar yow la. Yaay dem ci entraînement yi, yaay ñëw ci open press yi, yaay ñëw ci départ mbër yi, yaay dem stade, bu ñu daanee tamit yaay ñëwaat. Tey loo ñuy dégg lañ ma dénkoon keroog moo ñëw tey, loo may dénkaat ki nga xam ne mooy sa frère?
Dëgg la, parce que ñun fii leen juddoo, fi leen yoroo. Incha Allah am bés dañuy ñëw taxaw.
Dëgg la.
Ñu leen taxawee, ñoom noonu la ñuy taxawee. Mais saa ba ñu koy ñaanal ndam rek, yaa wax dëgg Yàlla liggéey na lu ko war. Nga teey def ko la fayda, Yàlla may ko ndam.
Mais bii dafa ute, adversaire bi dafa ute. Kii yéen a bokk équipe, mën naa ne yéen a doon contact, yéen a doon defandoo contact, yéen a doon defandoo ay série d'entraînement. État de forme bi nan nga ko gisee, ma ngi ci ba léegi wala?
Non, wax dëgg Yàlla liggéey na moom, dégg naa coono méttee métti. Wax dëgg Yàlla ku gis si mbir moom liggéey na fa. Waaw, dañ koy ñaanal mu dem teey, jàpp ko daan ko si kàttanu Yàlla.
Ki muy bëreel dafa dugg sumbi ñu am fa ñaari victoire, tey di troisième combat, da ngeen koy freiné wala?
Donc koy freiné, loolu dafa leer. Ah. Loolu du mas bi daal la. Ñun ñu fi ma waxaat la ko, loolu du mas du combat.
Kon leer na. Fils, naka la?
Waaw, siyaar naa la.
Ci loo ne?
Maa ngi si jàmm.
Naka entraînement yi?
Waaw, ñu si kawam bu baax.
Tey seen bés la de.
Waaw, incha Allah suñu bés la.
Waaw.
1000% bi rek. Waaw. Maintenant bi. Waaw, ñun moom maintenant lañ fi nekkal. Yaa ma gën a xam. Képp ku xewle rek dañ siy dem. Amul mag, amul xale. Waaw, parce que ëllëg suñu bés ñooy ñëw. Ñun ay xale lañ, ñooy révélation yi. Noonu la demee. Nañ ñaan Yàlla rek defal ñun ndam tey. Incha Allah tem teey. Loolu rek lañ koy lancé, mu teey, ndax xam ne combat bi combat capital, dañ ko soxla. Waaw, yox la jële ko. Noonu la demee.
Kon dafa leer. Nga ki ma toogal xam ngeen ko, parce que bu ñu demee ba ne Bébé Diène rek, ki la tuddee boppam, muy idolam, di magam, di papaam, di léppam ci làmb. Diène, nuyu nañ la.
Waaw, maa ngi leen di fay. Xam nga, di rafetlu seen teewaay. Waaw, di rafetlu seen taxawaay si mbëru Medina yi.
Ñu ñëw tey, kenn du la laaj lu la fi indi, mais dañuy laaj ne tey est-ce que fa ngeen nekkoon ba léegi yéen a ko seen diggante Baye Mandione ba léegi?
Waaw, ñu nga fa. Waaw, parce que Yàlla dogal na ne ñun ñooy xale. Waaw, tey làmb ja lu fa neex ñoo ko fay def.
Dëgg la.
Waaw, di ñaan Yàlla mi yor ndam nag mu may ñu ndam, incha Allah.
En tant que mbër nga nekk Dakar, dama naan du ma Medina, dama naan Diène Dakar. Ñu gis temps yi ñu am benn affaire boo xam ne dañ ko xaw a jàng tuuti ci làmb, mu commencé yàq image u làmb quoi, parce que dafa am supporter yoo xam ne bokkuñu ci, mais dañ ciy rax ñu def yoo xam ne naka sudul noonu la, te loolu day yàqal mbër. Ñu bëggoon en tant que porteur de voix nga lancé ci message, bu ko defee xale yi Medina dégg ko, ñu nekk alentour dégg ko, xam ne lii moo di yoon.
Waaw, dëgg, loolu moom phénomène na bu jaaxal ñëpp, te gars yi ñu ngi ciy waxtaan. Waaw, ndax li gën a garaaw mooy li ñuy war, kenn mënul contrôler ñëpp. Waaw, tey ni ñuy raxee ci làmb noonu lañ doon raxee ci nawetaan, ñoom di ci di raxee ci leneen ak leneen ak organisation bu mu munti doon rek. Waaw, jamono ji nag làmb lañu wuy si, malgré fii da ngay gis yoo xam ne mosuñu ko fi xam, mais léegi da nga koy gis muy am. Waaw, loolu nag phénomène la boo xam ne ñun ñëpp war nañ jóg xeex ci, ndax mbër gi, mbër bu fekkee da nga ko bëgg a dimbali, xam na yoo xam ne doo ci dox. Waaw, man mënu ma gëm ne nga ne mbër bëgg naa ko pare di profité di am yooyu def suuf, loolu mënu ma ko gëm quoi. Waaw, moo tax war nañ xoolaat suñu bopp, xam nga, defaraat suñu ay comportement ñun ñëpp. Waaw, li foo la ak ree rek, xam nga, bëggal waa koñ bi, dem si jàmm, ñëw si jàmm, kenn bañ a tooñ kenn. Waaw, loolu daal lañuy ñaan Yàlla.
Seen bi ñu gën ni muy semaine noonu amul Medina, ñaari booy bëri ci, ku ci mel ni Ibou Afia, moom la ñëpp gën a miin, am caatu mbooy mbooy bu bëri tamit jëm daan Ibou Afia daan. Léegi comme dëpp loolu gisuñu la ci diggante bi, lan ngay wax ki nga xam ne mooy Ibou Afia ak ci combat bi mu jógee?
Waaw, dama koy félicité moom ba jouru làmb ji ba mu nekk stade sax, Bébé Diène paas na ma ko, xam nga, muy yaakaaru Medina di champion tamit, victoire am bi, xam nga, te ni lañ ko ñaanee Yàlla. Waaw, 1000% bi tey Bébé Diène, suba ma ñëw, gannaaw suba Serigne Ndiaye, xam nga, ñi amul combat am combat bëre daan. Waaw, loolu la ñuy ñaan Yàlla daal, ñu rayante ba jëlaat làmb ji indiwaat ko fii, looloo suñu objectif ñun ñëpp, waaw.
Jërëjëf Diène.
Naka ngeen war def combat bi dem stade?
Waaw, kontaan ci moom rek, parce que lii yëpp, mbooloo bi nii yëpp ak ñi ñu génn ñii yëpp, moom moo ñu ko jaral quoi, parce que ñun ñëpp ñoo bokk benn Médina. Donc mu nekk mbër boo xamante ne wax dëgg Yàlla jox na cër ñëpp, Médina bi yëpp jox na leen cër quoi. Donc su wootee ñun ñëpp ay wuy si, ñun borom moto yi ak ku mu munti doon ci booy dañuy wuy si.
Moto yi ñaata moto la?
Moto yi waaw bëri na nag, parce que am na convoi ba nga xamante ne moom la ñuy dem jëli ji nii. Dañuy pour le moment dañuy dem station ba nii, xam nga, jëlaale yenn booy yi quoi. Donc di wax gars yi tey duñu leen may dara, du yomb.
Mais looy wax ak yoon bi pour booy dal def ndànk?
Waaw, yoon bi di wax Waaw.
Parce que gis nañ tamit lamb bu jeexee. Gis nañ lépp lu fi xew.
Waaw, yoon bi di wax gars yi dal nànk rek, def nànk rek, dem jëli ji ndam bi ñëwaat. Waaw, def nànk, dal nànk, ñu dem stade.
Après le combat tamit looy wax booy?
Après le combat di sensibiliser booy rek, xam nga, di bañ a dugg lu seen yoon nekkul quoi. Combat lamb lañ dem defi, suñu paree suñu jubee loolu nañ dem ñibbi si waat suñu kër yi, bañ a def benn affaire yoo xamante ne mooy loolu. Loolu laay am lu may ñaax booy rek. À part ça moom nice, booy Medina ñu ngi nii ñoom ñëpp présent, nice, booy dañ assuré, waaw.
Merci beaucoup.
Bi lañ dëkk, ñun ñoo moomee vent, ñun booy bu ndaw lañ, 2007 lañ juddu, ñun ñoo moom lépp. Billahi, eh gars yi, dama bëgg a wax bébé.
Bébé Diène da koy linja. Linja. Bébé Diène da koy linja.
Weeni dañuy nàmpa tey pulo bi rek la ñuy topp, barki maam Serap Fall. Mais wax nga lu leer, maintenant ay nooba la ñoo fi nekk. Si amul sàcc, ñun duñ sàcc, li lañ gëm, bilaay walaay. Ay xale rek ñoo fi nekk. Tey la gars yi di comprendre nekk. Dañuy nàmpa weeni de, barki Serigne Touba. Non, bu baax bu baax, incha Allah rabbi. Waaw, victoire bu leer la. Mbër bu mag la, respecté nañ ko nag. Foo ñu gis, foo gisee suñu communication, dañ koy jox cër chaque fois. Mais ci biir géew bi, buñ tëjee, booy bi daa am lu mu soxla pour mu jël si ko.
Boo xoolee tey Bébé Diène baccalauréat lay passé, parce que mu ngi door a bëri mbër bu mag bu Baye Mandione. Tey bu ko daanee rek mën na ko yóbbu fu sori, yóbbu ko au sommet. Moo tax tey combat bi, est-ce que Bébé Diène war na ñëw di ko
Du ko paraxe, dañ ko jox respect. Nu ñu ko amee baax na. Boo déggee si communication nu muy waxee, chaque fois mu ngi ne maintenant man commando la, dañ ma yónni te ndam nu moo ko amee baax na. Bébé tey nu muy indee ndam bi maintenant ñu dañuy jël, ragaluñu loolu. Fu ñuy dem suñu bët teguñu ko sax fii. Xoolal ma waxaat la, sa weeni la ñuy nàmpa, ñoo la gën a waa yow, ñoo la gën a xotteeku fuuf ngay teg non ay benn.
Kaw bi kii air kese la, bu ñu ko laalee puy day peer, du si lenn.
Mais li ma jaaxal, dernière communication bi, boo ko dégloo danaan combat bi dafa ma jaaxal, xam naa fu may yóbbu.
Mais yéen gars yi seetaan ak yéen, xam nga ni Baye Mandione combat bu ko jaree rek 100, Bébé Diène jaral na ko 200%. Xoolal lii tey Ndakaaru, tey Ndakaaru yëpp wuyu si ko.
Dafa ma jaaxal li ma gis ci mbooloo.
Parce que ñooy borom Ndakaaru. Ndakaaru pël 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 ko moom, billaay wallaay. Te ñun kàttanu Yàlla mbaaxam, borom bi ndam lañ koy ñaan, te incha Allah ñu tey ñun lay faral.
Rendez-vous.
Rendez-vous. 20 heures.
Incha Allah.
Incha Allah. Ah, Rendez-vous tey si ko yëg sànni beeg sabar yeeg lépp dafay am tey.
Jaajëf. Jaajëf.
Lépp la ñuy maye.
Jëg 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 ay waay demal. Gis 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 gis. Ah, nii la ko defoon ki nga xam ne mooy Ibou Afia.
Waa tey waxoon dëkk ko micro, wax ko bàyyi ma, wax ko waa ji ni muy def Baye Mandione.
Waa ji tey ni mu def Baye Mandione.
Da koy door mu daanu.
Jàpp bëre daan ñibbi, wala door mu daanu, wala yenu, wala caxabal, ban la ci def? Ah, yaa xam lamb waay.